Xam ko, ku ko xawoon a fàtte fàttaliku ko, te loolu Alxuraan moo ñu ko sant: wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminina. Del fàttali, baal leen ma ci baat bu xaw a sant, tabarkàlla. Del fàttali, fàttali dafay jariñ. Kan lay jariñ? Mooy ki nga xam ne dafa gëm Yàlla. Yàlla yonent bi, Yàlla dafa wax yonent bi nag: wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli maa nuthabbitu bihi fuaadak. Dama lay nettalil xibaar yi yonentu yi nga xam ne dañ laa jiitu woon. Pour lan? Maa nuthabbitu bihi fuaadaka, pour luñ saxalee sa xol bi ci gëm Yàlla. Ci biir Alquran Yàlla ne ko am na ñu ma la nettalil seeni xisa, am na ñu ma la nettalilul seeni xisa. Léegi bu fekkee ne Yàlla moo wax yonantu bi, ku toll ni yonantu bi, mu ne ko xibaari yonantu yi la jiitu woon dama la koy nettalil pour lu saxal sa xol bi ci gëm Yàlla. Waaye léegi man ak Ibra Faati mi, ñun soxlawuñ ñu jàngal ñu xibaaru yonantu bi sallallahu alayhi wasallam pour suñ xol yi gën a sax ci gëm Yàlla. Lii dafa war ci bépp jullit, te lii mooy gàmmu. Te li ma wax sànq ne yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam, ñun li ñuy def ci gàmmu moom def na ko, mooy toog di wax ci ay baax baaxam, toog di wax ci ay manaqibam, toog di wax ci li ko Yàlla may. Dama ci Jaamiu Tirmisi, hadis 31 48, 3148, Abu Hurayra wala ci Abu Saïd lañ jëlee, mu ne yonent bi dafa toog benn bés rek commencé: man maay sangi doomu aadama ëllëg yowmal xiyaamati, te du puukare ci suma loxo la drapeau bi ñuy wax liwaa alhamdi di nekk, te du puukare ci man. Yonentu bu mu mënti doon budut man, ëllëg yowmal xiyaamati sama ron lay nekk, man maay ki suuf di njëkk a xotteekul ñeel ko, te loolu duma ci puukarewu. Bu ko defee nit ñi danañ tiit ñetti tiitaange. Aadama day ñëw, nit ñi ne ko yow yaay suñu baay, dimbale ñu ci sa ràmmuñu ci sa borom. Aadama ne leen man damaa defoon bàkkaar ba Yàlla wàccee ma suuf. Ñu ñëw ci Nuuxu, Nuuxu ne nangam, ñu ñëw ci nangam, ñu ñëw ci nangam, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ba ñëwee ci man, fa yaqulu inni ubidtu min dunillahi walakin itu Muhammadan, qaala fa yatunani fa antaliqu maahum. Qaala Ibnu Judaan, qaala Anas, fa ka anni anzuru ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Qaala ki ko doon nettaliwaat ba mu toogee, moom itam dafa toogoon di nettaliwaat waxu yonent ba mu koy nettali, mu ne ni ma koy nettali dafa mel ni maa ngi yaakaarloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko xool. Lii mooy gàmmu. Gàmmu mooy ay jullit yu dajale, yu dajo di zikkar, di tudd Yàlla, di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo xamut luy gàmmu, ñi nga xam ne ñooy gàmmu, ñooy jàngale gàmmu sax, bañ nañ ko ba ne la xasaay dañ fay jàng sax na nekk xasaay di ñuy taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñi téye seeni kurus, ñu ne leen dee leen bari lu ngeen di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkee yow mi xamul gàmmu, del dem di déglu waxtaani wala nga liir lettre yañ daan bind di ko distribuer ci gàmmu bu jotee. Yii la ñuy dénkaane: dee leen bari lu ngeen di waxtaanee yonent bi, dee leen bari lu ngeen di julli ci yonent bi, dee leen bari lu ngeen di joxe ay ñam ngir bég ci juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu Alquran moo nañu: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi bi dalika falyafrahu. Ci ngëneel ak Yàlla ak yërmandeem, Yàlla nee na lii ñun dañ cee war a bégee. Te yonent bi mooy jëm yërmande Yàlla, te Yàllaa ko wax: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Te bégee nag kontaane bokk na ci li koy manifester mooy nit ki sant Yàlla, cant ga nag mu nekk cant gu ànd ak jëf, ndax i'malu ala Daawuda shukran, loolu la Yàlla wax ci Alquran. Donc li may jël ci kàddu bari na, bugguma monopoliser kàddu gi, waaye gàmmu daal dépassé nañu bidaalaak dañ koo sopp ak jullit bu nekk dafa war ci yow li ñuy tuddee gàmmu nga koy def. Waaw, li ñuy tuddee gàmmu nga koy def mooy lan? Waaw kay, maa ngi jéggal.
Ah, Seydi Alioune, jërëjëf, yàlla na Yàlla barkeel. Léegi comme débat bi ni muy organisé wu ni, daa mel ni Rafeex dajee amoon xalaat. Rafeex, yow noo xalaatee ñu tërale ko noonu? Daa mel maa ngi sànq ngay commentaire suuf.
Waaw, maa ngi ziyaara ñëpp, di laal ñëpp rek. Non, damaa xalaatoon comme ñun bari nañ fi te Abiballah mi ngi fi, maanaam ñii fi nekk ku mel ni Ben Basir, Seydi Ali, Ibra Fati, képp koo xam ne pare na rek, bu ko defee ñu bàyyi ko mook Abiballah ñu def débat. Bu ko defee mu doon 5 minutes 5 minutes wala 10 minutes 10 minutes. Damaa jàpp ni loolu bu boobaa ci la njëriñ li di gënee, wala bu fekkee Abiballah moom mu tànn kenn kum nangu rek, bu ko defee ñu déglu ko mook kooka. Ab xalaat la rek, yaakaar naa ni daal gis naa ni sama gisin mooy tane ni muy wëree nii daal.
Ah d'accord, dama xamul nag ndax gars yi, ndax affaire yi moom c'est que dañ doon maanaam panel bi mooy comme buñ ko taalee ku yéeg rek wax ci sa xalaat ci thème bi, wax ci sa position, wax ci sa dalil rek, waaye doonutoon loo xam ne kon genre débat la. Ndax damaa xamul tamit ndax moom Habiballah moom tamit nag daaw noppi ngir débat, ak même tamit ndax gars yi tamit noppi nañ ngir débat.
Loolu mi ngi dépendre ci moom ak gars yi rek ak borom panel bi, incha Allah. Yow léegi Habib, yaa ngi ñuy dégg, borom panel bi, Habib?
Waaw, yeewu naa, yeewu naa de.
Waaw, léegi yow loolu loo ca xam?
Moom pause laa ko gis mu def da xanaa dañoo kii, dañoo signalé sa kii bi ba léegi ci café gi nga nekk.
Moom kay day pause rek.
Café gi.
Kii téléphone am bi moo doy waar.
Non, léegi
Léegi gars yi dañuy débat wala dañuy continuer comme noonu rek, ku ne ku am temps ñu wax la, ñu jox la nga wax wala?
Rajo xool leen rek nu ngeen ci.
Loolu mi ngi def léegi kon laajal Habiballah ndax noppi na ngir débat rek, parce que débat moom dañ koy xaw a pare tuuti.
Waa Habiballah.
Bu paree pour débat.
Waaw, barakallahu fiikum. Man naam, man damaa yéegoon sax ndax dañu doon waxtaan ci saxaaba yi far yéen ko ci débat man amul problème, waaye condition yi rek moom mooy du ma nangu daal ñu may fat ndax maa ngi ci cundum.
Waa léegi looloo tax na Looloo tax na nga war a wax ak kenn képp, kenn kenn rek.
Ñaareel bi mu nekk rek. Naam.
Léegi
Su pare rek, incha Allah, ñu waxtaan ci xam-xam ak yaa bi.
Kon
Benn loo bëgg a wax? Benn yàkkamte nga ubbi sa micro bi de.
Waa léegi benn moom benn gis nga sama vidéo bi ma la defal wala gisagoo ko? Yóbbante naa la benn addiya de, addiya ci waxtaan.
Salaamaaleykum, di muy dégg fi mu toll nii wala?
Ñee lay dégg, waaw, bismillah.
Ok, maa ngi leen ziar baax. Cheikh bi, maa ngi lay ziar, di ziar sëñ Saliou, di ziar sëñ Xalil ak sëñ Rafiq ak ñëpp, sëñ Habiballah maa ngi lay ziar, sëñ Altamit ak sëñ Ibnu Usaymin ak sëñ Seydina Ali, di ziar gaay gi suuf ñëpp. D'accord, léegi man damay wàccaat sax, maa ngi woon ci suuf di teewlu, waaye dafa am loo bëgg a leer te bañ bu fekkee maam dama rëcc fi, xëy na du ma ko mën a gaaw a mën a leerlaat. Loolu tax ma yëg. Gis naa it vidéo bi nga defal yow Habiballah, waaye nag maa ngi sant bu baax ci maanaam publicité gi ak ci publication bi, man la ci sant bu baax. Léegi la nga waxoon foofu nag daanaka mooy li nga waxaat fii léegi bis bi Sëñ Xalil waxee ba noppi, mooy rek da nga saxalaat ne yonent saa salaam di ko tàgg nii te dara xewut, maanaam kenn ŋaññiwu ko, loolu saxul ci sunna. Loolu moom fi yaa ko wax fii, ñëpp di la dégg. Léegi d'accord, léegi loolu man dama ko sori. Léegi ni ñuy def mooy sëñ Xalil, léegi am na benn kii bu ma la yónnee, léegi tafal ma ko fii ba noppi. Loolu dama koy leeral te wàcc la. Su ko defee léegi coolu moom ma bàyyi la ko yow, ndax lii dama ko bëgg a leeral fii mu leer benn yoon. Su ko defee yow li nga waxaat nag moom am lu ci. Sëñ Xalil, bu fekkee mën nga ma defal léegi nga xam ne moom laa la yónnee. Ok. Sax bi bu fekkee mën nga àndale gàmmu gi tuuti affaire bi.
Ma aj gàmm gi, ñu aj ko nga wax de, ñu àndale gàmm gi.
Mbir mi laa bëgg a wax léegi. D'accord, léegi lii mi ngi Taarix Dimashq bu Ibn Asakir, volume 3 ci page 409 410. Léegi ñu jëlee ci xore mun Aws, mu jëlee ci Abu Ubayda maamam, mu wax ni damaa gàddaa jëm ci Yonent bi sallam. Bi mu dikkee maa ngi ko fekk sax muy doog a jógee Tabuk. Nee na ma jébbalu. Bi ma jébbalu ma dégg Abbas ñu wax ne dañ cee dolli ni Abbas ibn Abdul Muttalib. Mu wax Yonent bi ne ko dama laa bëgg a tagg, dama laa bëgg a tagg. Yonent bi ne ko xul laa yafadfidullahu faak, Yàlla bu Yàlla fëgg-fëggal maam sa gémmiñ gi. Mu tàmbali di wax min qabliha tibta fi dhalaali wa fi mustadina ci xaysu yusaful waraqu. Ba foofu sax yaraa ci xas dëgg sax yaraa boo xoolee ci phrase bu mujj bi, ci bayit bu mujj bi, bayit bi ci topp, ci la wax ne wa anta lammaa wulidta googu noonu mooy la ma waxoon keroog. Léegi nag li may wax fii mooy Seydina Abbas ibn Abdul Mutalib tagg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gisu kenn ko ŋaaña mu koy tontu. Daf ko tagg rek, tagg ko noonu, dafa dikk ni ko dama laa bëgg a tagg, Yonent bi ne ko bismillah. Kon yow boo waxee ni kenn yonent mus kenn mus tagg, maanaam Yonent bi sallam mësuñu ko tagg lu bu dañ koo ŋaañ am koy tontul, loolu du wax ju wér. Ñaare bu mooy soxna Aïcha tagg na Yonent bi sallam te dara xewut, ba ci Kaab ibn Zuhayr ci xasida googu mu tàmbali woon ci Baana Suwaad, xasida googu bi mu ko tagg Yonent bi dara xewut. Loolu du ne tëkkuñ ko tëkkuwoon, waaye amul kenn ku ŋaañ Yonent bi moo ñoo ko fi di ko maam bon ci ginnaaw lu amut. Gis naa la nga def ko ci vidéo bi tey noonu nga ko waxee ba pare di dëggal loo waxee Mor Kébé. Mor Kébé la mu wax mënoo koo fexe ba wiñaar ko ba li ma la wax waxu ko, ndax dafa wax ne li nga wax dong la wax mooy Yonent bi buñ kan tagg day am koo ŋàññi ñëw di ko tontul. Léegi sa Seydina Xasan bi mu tagg yonent bi moog Seydina Abubakar ci biir xuntuma saani nay ni ci sama fil xaar googu noonu ba mu koy leeral fi la ma waxoon booba, maanaam amul benn xew-xew bu xewoon wala kenn koo ŋàññi moo ñëw ko, maanaam kenn ku ñu wax naa ne kii da ko ŋàññi moo ñëw ko di ko bantul bàyyi mel noonu. Léegi nag ni ngay def mooy da ngay indi loo xam ne te yow li nga wax daa garaaw, yow da nga ne saxul gisul na, kon mooy kenn mën koo gis. Kon léegi nag da ngay indi lu wér lu wedd lii, wala nga indi lu wér lu wedd waxee Soxna Aïcha gi, ndax man dama tiimul xas de Soxna Aïcha waaye kon ma tegal ko sa xasida googu sax yéen gis naa ci yéen ñoo xam daanaka takki fi nga Soxna Aïcha Salih Fawzan mi kenn la ci yéen. Kon bëgg di parparloo wala bëgg a wedd nit ki bu mu dugal ci nga wax loo xam ne xamoo ko. Téere yi li ñu wax ci yonent bi lépp mun leen a xam, maanaam mun leen fexe ba li ma bëgg a wax sax mën ma ko wax, ndax man may fi bu tàngee li may wax kenn du xam, waaye daal laa bëgg leeral. Léegi nag man li ma wax leer na, yow li nga wax wedd naa ko, ndax yow da ngaa wax ne yonent fa salam kenn mësu ko tàggat, te loolu dafa yàgg suñu mborke be maanaam fii yéen a jànd, kenn mësu ko tàggat lu dul daa am ko ŋàññi moo ñëw ko di ko tontul. Léegi nag ginnaaw man indi naa la foo xam ni yonent fa salam dañuy tagg nañ ko te kenn nga ñëw ko, léegi da ngay fexe indi loo xam ne maanaam contre na loolu. Léegi maa ngi wàcc.
Lu dagan la.
Ah, seulement ni nga ko defee dafa xaw a yomb rek, parce que ba tey Seydi Xasan daal laa fi gis mu indi fi benn xadis bu wér, ku ñëw tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te kooku génnul ci ñun li ñu wax, parce que kooku dafa doon xas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw remplacer xas yi mu doon xas yonent saa sam ay tagg, ba yonent saa sam nangul ko ko, wekku ko mantom boobu. D'accord, waaye yow li nga wax ni problème bi nekkul yi ñu nettali naan yoon saa sam tagg nañ ko ay yow da
Léegi foofu léegi d'accord, léegi de xaaral ba nañ wàcc foofu ma matul rek. Léegi d'accord, léegi man lépp bëgg am na kon léegi kon nangu kon li si daan li wax kon nangoo ko léegi d'accord, kon léegi kon yow li nga doon saxal kon moom dàq na kon léegi desaan na.
Xam nga defal ndànk.
Man baax na, man kay.
Man dama laa déglu ba nga daaneel. Mënoon naa la dog parce que yaa ngi doon wax ay wax yoo xam d'accord ma si. Man dama la wax ni yow yaa fi indi ay tagg yoo xamante ni da ngay ñëw jël benn tagg boo xamante ni dañoo ni Abbas moo ko def. Yow saxaaba yi lu ñu wax dafa war a am càllale ba pare da nga war a indi na mu wére ndax wax ji wér na. Maanaam problème xam-xam nekkul ñëw rek daan ni Ibn Asakir nangam nangam. Loolu bu fekkoon loolu la, diine gi moom lu neex waay wax, ndax mawduaat yaa ngi fi, xadiisu daif yaa ngi fi, lépp a ngi fi, du ci yonent bi ak ci saxaaba yeeg taabiin yeeg aimma yi ku nekk. Donc wax dañ koy càmbar muy benn. Mani la li ma fi dégg yépp, li ma wax la ak li Ali Cissé wax ni loolu moom wér na, te loolu yëpp même illa bi la, contexte bi moom mooy apporter la réplique. Ñii dañoo doon xas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent sallam daal ni tontu leen, ñu daal di wax taalif seeni ay am daax tontu. Kee dafa doon xas yonent saa sallam, ñëw di ko tuubalee lan xas ya ma la doon xas, tey dama la koy tagg, mu defal ko boppam, maanaam moom moo tontu boppam. Ba tey génnul suñu lu ñu wax. Amaa nag nga dem ci ay diiwaan, jël ay kii di ñu nettaleeg nangam, même Xasaan boobu bëri nay affaire yoo xamante ne man keroog maa ngi ci doon waxtaan ak Xaadim Njaay, mu ñu waxtaan ci benn affaire boo xam ne dañu ne Xasaan a ko wax. Ma ni ko ana lan, ana càllale bi? Ndax téere yëm ko fekk amul càllale, dañu ne rek Xasaan nee na. Mun ma a wax ji daa siiw. Ma ni ko bu fekkee lu siiw rek ñu ni yonent bi sax ñu ni kooku wér na ci waxam, kon loolu moom dana doy waar di. Kon li nga wax ba tey dàqantewul ak ñun liñ la wax. Liñ la wax moom mooy sunna saxal na tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais da nga koy def ci contexte am muy benn. Yonent saa sam tey ji buñ ko caricaturé, jaadu na jullit yi def ay réplique défendre ko, parce que lañ ko daan def dañ ko daan défendre. Waaye yow léegi défendre bi da nga koy garder, da jagleel ko benn bés, bés boobu ñëw nga toog naan da ngay def say am daax. Loolu lu sunna jàngalewul fenn. Ñu man loolu laa la wax, mais waxuma la kenn yonent saa sam kenn du ko tagg. Kon dalil dafa am. Yéen da ngeen jël ay adilla yoo xam ne dafa wér, comme par exemple yoon saa sam ñëw na fekk saxaaba yi di def di zikkar, mu ne lan ngeen di def? Première chose mooy yoon saa sam ba muy ñëw xamul woon ñii lan la ñuy def, parce que bu fekkoon da ngay ñëw rek gis leen ñu naan subhanallah subhanallah, doo leen laaj lu ñuy def. Donc dañoo toog di def quelque chose à voix basse, mu ñëw neen lan ngeen di def, ñu doog koy wax.
Kon nag yéen da ngeen ñëw jël ay dalil yoo xamante ni dañuy wax dara, ñeeni dajale ay dalil yoo xamante ni dalil yëpp da ngeen koy jël. Bu ngeen jëlee dalilu jàng alxuraan bu saxaaba yi def, ngeen génnee ko ci contexte am, jël benn dalilu tagg yoon saa salaam, ngeen génnee ko ci contexte am, muy ñaar. Dalilu waxtaan si yonent bi salaa salaam baax na, ngeen génne ko ci contexte bi, muy ñett. Ngeen dajale yoo xamante ni benn bu nekk nekkul ci contexte am, ngeen dajale ko ci benn bés, wax ci bés boobu ay pas-pas yoo xamante ni alxuraan ak sunna kenn jàngalewu ko, ngeen ni lii mooy sunna yonent saa salaam. Mel ni yonent saa salaam nit ñi dañ ko gënoon dégg ni bés ba mu juddu di fa dajale nit ñi, def ko taxsiis ko ni chaque année jour guddi bii dañ koy jël ndax guddi bi dafa màgg. Yoon saa sam dafa réere woon loolu, saxaaba yi réere ko, mais yéen a ko comprendre, loolu mënta nekk. Barakallahu fiikum.
Baax na. Léegi incha Allah daa mel ni Seydi Aline am na benn sanad bu mu bëgg a indi. Seydi Aline dañ koy jox, mais lu jiitu loolu daa mel ni Ousmane daa am lu bëgg a wax. Ousmane, ci da ngay tënk rek te Ousmane nga bañ a yàq débat bi nag, nga bañ a yàq débat bi nag.
Non, non, na sa xel dal. Non, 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 samay kilifa ñoo fi nekk, samay sëriñ.
bismillah, Ay ci doxalal.
Samay sëriñ dinaa leen wormaal. Maa lay sant bi nga ma yégalee. Boo gisee sax ma yéeg, parce que jëmm ji di Abibullah, damaa masoon a taseeg moom ci live, am kuy wax du tudd Ibnu Taymiya, mu ni jël parole moom, mu ni bu ngeen di wax ci Ibnu Taymiya, deen wax ci moom ak kàddu yu rafet ndax sama sëriñ la. Ma ne ah bon. Ma xaar ba tasewaat ak moom ci benn live, yéeg ni ko man de yaa ma tax a ñëw, ñaari question rek laa lay laaj. Benn bi mooy damaa déggoon nga ni Ibnu Taymiya sa sëriñ la, ma xam bëgg a xam ndax lapsus la, da nga jum wax ko wala dafa nekk lu dëggu ci yéen. Mu ni effectivement dañoo am ay sëriñ, comme mi ngi fi, maa ngi fi, du ma ko fenal. Deuxième fois, Mor Kébé, maa ngi moom, maa ko dégg mu ni tarixa ahlu sunna wal jamaa. Ma woo ko, ma ne ko yéen da ngeen am tarixa wala amoo leen tarix? Mu ni effectivement dañoo yore tarix. Abibullah mii, man du ma wax dara ci fen ci yéen, li ma leen di bañ bañ bañ, du ma leen fenal, damay xaar ba nga toog ma wax ko sa kanam. Donc ñaari laa bëgg, ndax la mu waxoon da koy dëggal ba tey. Nee na ñoom dañoo am tarixa, am ay sëriñ. Bu dee wàllu gàmm gi ngeen wax, damaa yor, maa ngi fatawa docteur Lo, kuy weddi weddi ko, parce que mbokkam moo ne ko dañoo dégg ni Ibnu Taymiya dafa daganal gàmmu. Déglu leen baax li may wax, ku ko weddi rek man bu ngeen ma mayee ma tegal fatawa bi. Docteur Lo ni effectivement wax ju mel noonu Ibnu Taymiya wax na ko, daal di tudd téere ba mu ko wax. Waaye déglu leen la ca docteur Lo teg, dani ko da ngeen xam ni boroom xam-xam yi seen wax dafay xóot ba kenn du xam fa ñuy waxee. Man foofu maa ngi doon seen docteur Lo teg règle ba mu tegoon, comme quoi que ñoom waa ahlu safara gi, yéefar yi, dañ ñëwoon ñoom lépp lu ñu andi ci diine gi ginnaaw bi fi yonent bi jóge ak i saabaam, dañuy xool ndax dëppoo na ak alxuraan ak sunna. Bu ñu dëppoo ñu jël, bu ñu dëppoo ñu teg fee. Seen règle boobu lañ mës a teg. Mais tey docteur Lo bi ñu ko tuddee kilifaam, damaa gis dafa rasu teg règle ba fële ni kii sama kilifa la, dama koy wormaal. Bu waxee du ma seex, c'est même pas à comprendre. Docteur Lo nee na Ibnu Taymiya waxam dafay xóot ba fa muy wax kenn du ko xamee. Maa ngi nii, ku ko weddi ma teg. Ba pare déglu leen lam ca teg. Nee na loolu de wax na ko, waaye xaw ma lu mu ci jublu, mais damay njort ni, déglu moom docteur Lo xalaatu boppam nag lay andi foofu. Nee na damay njort ni li ci Ibnu Taymiya jublu mooy nit ki bu fekkee yaa ngi jaamu Yàlla ci benn jëf te xamoo ni lii Yàlla da koo tere, suñu borom dootul xool ni lii ngay def da koo tere, mais dala ciy bindal ay tiyaaba. Docteur Lo de moo fi fent atte bu bees boobu ci lislaam. Docteur Lo nee na booy def dara te xamoo ni lii sama borom da koo tere, sunu borom dootul xool ni lii ngay def daf koo tere de, mais dala ciy bindal tiyaaba ndax yéen a nga amoon pour jaamu Yàlla. Lii la docteur Lo layalee sëriñam Ibnu Taymiya. Léegi nag man li ma bëggoon Abibullah rek, ndax dafay confirmer dëggal la ma waxoon ni ñoom dañoo am tarixa, comme ni ko Mor Kébé waxee, ahlu sunna wal jamaa, tarixa ahlu sunna wal jamaa, ndax il confirme toujours ses propos d'hier. Ba pare ni ma dañoo am ay sëriñ. Loolu rek laa bëgg. Wàllu gàmmu nag, ku ma weddi ma tegal leen fatawa docteur Lo bi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, jërëjëf. Maa ngi koy déglu nag mu confirmer ou infirmer.
Jërëjëf, jërëjëf. Xam naa sëñ Khalil Rahman moo doon léegi sëñ Ousmane li nga wax, jàpp naa ne sëñ kii diglu na ko, sëñ Habiballah. Maanaam fataawa boobu moom bu guddee na nga ñëw tegal ma ko, incha Allah, soxla naa ko. Bu guddee na nga ñëw tegal. Léegi sëñ Habiballah dañ ci tontu wala ñu dem ci jëmm débat bi.
Ah, koy ñëw man wala.
Waaw, seen débat bi sa Khalil Rahman, kon mën ngaa ñëw après sëñ Habiballah ñëw ci.
Non, balaa Xalil, bala ngaa ñëw daa am kii benn sanad bu mu fi bëgg a indi, ñu xool sanad bi ba xam. Mooy Seydi Aline mi dafa am benn xadis bu ñu fiy wax sànq, dafa war a indi sanad bi, incha Allahu rabbi. Mi ngi noonu. Après bu indee sanad ba pare, Xalil Rahman, yow nga soog a ñëw bu soobee Yàlla. Mais Habiballah moom loolu mi ngi dépendre ci moom, ndax bëgg naa tontu Ousmane wala bëggu koo tontu, loolu ci moom la dépendre, incha Allah. Bu fekkee bëggu amul envie tontu ko.
Waxoon naa ni vraiment ma nekk fii, maanaam Ñu wër ma di ma kii, bu Xalil waxee, benn Basir wax, après Seydi wax, dana xaw a compliqué.
Saa Kenn warul la, kenn warul la nag. Nit ñi dañuy wax seen xalaat, yaa nanguut a débat ak kenn. En sa ngi nii, keneen ak keneen. Loo fi waxee dañ maa wër, mel ni xanaa ko wax nga jox
Xalil, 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 bàyyil noonu. Xalil, bàyyil noonu.
Ñoo dinaan dañ maa wër.
Xalil, bàyyil noonu, bàyyil noonu.
Yéen seen laa bi yéenay waraate.
Asalaamaaleykum.
Xam nga li nga am fii.
Ay mbokkam ñëw nañ de, Habiballah, attention, mbokkam ñëw na de, Kebe ñëw na, Kebe borom xam-xam bu mag ñëw na de, Kebe.
Xalil Rahman daal, Xalil Rahman, bu la neexee ñu géewal ñu ma ak yow, ñëpp di support.
Pare naa, pare naa kay.
Mais xaar leen bala ngeen a débat, man sanad bi daf ma yitteel. Seydi Ali.
Ah, bismillah.
Seydi Ali, indil ñu sanad bi incha Allah. Bismillah, Seydi Ali, ñëwal.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Serigne Salim. Kébé, maa ngi lay nuyu, sama xarit bu bees bi. Waaw, sanad bi ma doon wax, xam nga sànq dama fee ñaar. Kébé, Kébé, bàyyi la après ñu waxtaan. Sànq dama indi xasida Kaab ibn Zuhayr boobu moom Habibala moom d'accord na ne boobu wér na. Léegi beneen bi ma laaloon benn bi te benn Bachir wax ko, boobu lay wax ne dafa war a am sanad, ne Abbas moo ko wax ak yu mel noonu. Léegi bu fekkee ne al mustadrak ala saxiixayni jege na ko ci nusxa, am na nusxa électronique ci am na it. Bu fekkee ne nusxa waraqi bi la amee itam, mën naa vérifier numéro bi, moo gën a yomb, 54 68. Mu ne: xaddathana Abul Abbas Muhammad Ibnu Yaqub, thana Abul Buxturi Abdullah Ibnu Muhammad Ibnu Shakir, thana Zakariya Ibnu Yaxya alxazaar, thana am Abi Zahra Ibnu Xusayn an jaddi Xumayd Ibnu Manhab qaala: sami'tu jaddi Xuraym Ibnu Aws Ibnu Xaarisata Ibnu Laam radiallahu anhu yaquulu. Kooku moo nettali, mu ne: haajartu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama munsarifahu min Tabuk, fa aslamtu, fa sami'tu al-Abbaas bna Abdil Muttalib yaqulu: ya rasulallah, inni uridu an amtadixaka. Yani ginnaaw biñ nettale ba egsi ci ki nettali, nee na kooku moo wax ne dafa ñëw ci yonantu bi, munsarifa min Tabuk, mu jugee Tabuk ñëw ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di jébbalu. Bi keroog jour bi mu jébbaloo, mu ne dafa tombé juste benn événement. Abbas la dégg mu ñëw ci yonantu bi naan ko: yow yonantu bi, yow yonantu bi Yàlla bi, dama laa bëgg a tagg. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: qul laa yufadfidu llahu faak. Waxal te Yàlla bu Yàlla ëlëmal sa gémmiñ. Léeg-léeg maanaam shaacir dana nit dana way qasida, bu paree ñu ne ko laa fudda fuuk wala laa fadda allahu faak, ñaan la. Bi yonent bi waxee loolu Abbas, Abbas teg ci ne ci biir aser bi, qaala fa qaala al Abbaasu: min qabliha tibta fi zilaali wa fi mustawdacin xaytu yuxsafu alwaraqu, summa habatta albilaada, la basharun anta wala mudgatun wala calaqu, bal nutfatun tarkabu safina wa qad aljama nasran wa ahlahu algaraqu, tunqalu min saalibin ila raximin ida bada caalamun bada tabaqu xata xtawa ba xasida ba jeex. Lii moom mooy càllale ñaareelu xasida wi nga xam ne déggoon naa Habiballah mu doon laaj càllale bi. Waxtaan wi ci wàllu gàmmu nag, comme nee na nangu naa débat na Khalil Rahman, nañ bàyyi Khalil Rahman incha Allah. Bëggoon naa këf kii bi waxtaan ak moom tuuti, waaye comme Khalil Rahman moom.
Te xadis bi nga doon wax léegi, maam, même sanad bi moom la Ben Bachir taf, moom la ma envoyé nii bi nga koy wax. Damaa xamul lan moo tax mu bëggoon koo jam nag. Léegi moom na ci ñëw incha Allah. Il nous reste seulement cette chambre, ou bien tu penses?
Kébé, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ah ouais.
Waa kay, jërëjëf, kii Seydi Alim. Léegi yow xadis bi, maanaam xadis bi mbokk yi wax Habiballah, da nga caa am ab jàngat wala ñoom indi nañ sanad bi, am nga ci jàngat wala sanad bi da nga koy jël wala da nga koy sànni?
Maanaam man condition yi ñu waroon débat moom dañ ko commencé biaisé muy luy njëkk, parce que dañ ne su mën nga débat, jël kenn mu débat, waaye débat boo xamante ne fu mu ne nii Khalil day dóor, Ben Bachir mbëkk jox Seydi Ali mu.
Non, débat bi, Habiballah, dugguma la, mais amagut de. Débat bi bu amee loolu du am de. Débat bi kat loolu amagut, wax dëgg Yàlla. Bu fekkee débat bi day am benn, man maa leen di laaj ñoom sufiyanke yi, man maa leen di laaj ñoom sufiyanke yi, kan lañ tànn? Xalil mooy débat wala Seydi Ali mooy débat wala Rafix mooy débat? Ñu laaj leen, wala Xaadim Sylla mi mooy débat wala Ultimate. Ba loolu amee ba pare, yow tamit nga xool yàkke be kan moo ciy débat. Mais débat bi pour l'instant nii moo amagut. Après nag bu loolu amee nag, léegi nag ñaar ñaar lay doon, mas naa mas naa lay doon, ñaar ñaar, incha Allah. Léegi comme débat bi da ngeen bëgg mu am, léegi yéen sufiyanke yi, kan moo leen di représenté? Xam laaj leen ko ci commentaire yi. Khalil Rahman moo leen di représenté wala Seydi Aline wala Ultimate wala Rafiq?
Sénégal, maa ngi jégalu, dafa am yu bari yu fi jaar. Xam naa maa ngi doon déglu. Su fekkee mun naa si ñëw balaa mbiri di tàmbali, parce que jàpp naa ne déglu nañ ñu bari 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 ñu ngi doon wax. Su fekkee ne am nañ fi wax balaa mbiri di tàmbali.
Waaw, may nañ la 3 minutes Kébé nga ñëw. Bismillah, ñëwal. En attendant ma xool gars yi ku leen di débat. Bàyyil Kébé ma waxit doxam tuuti rek. Kébé, ñëwal.
Tey nga jël coup de.
Xam naa 3 minutes nag du ma ci mën a wax waxi dof, day gàtt trop. Su fekkee dañuy ñëw ci waxtaan wi, ñu ñëw. Su fekkee ne mën nañ ma yokkal tuuti, ma wax suma waxi dof comme noo ko waxee, daal di continuer ci waxtaan. Waaye 3 minutes moom jàpp naa ne gàtt na gàtt boo xam ne ku ñu mën a wax.
Non, ñun, non, ñun Kébé dañoo am débat sax, mooy dañuy débat ci gàmmu. Léegi ñii dañ koo saxal. Non mais Kébé moom lu muy wax? Waa Kébé, bismillah, waxal Kébé, waxal.
Sëñ Yàlla leen, sëñ Aliou bu laa leen faale woo ko.
Kébé, xaar xaar, defal ndànk. Yow man sa sëriñ laa, sama taalibe. 3 minutes yi da ngay jël 2 minutes nga nuyu ma ko, 30 secondes nga sant ma ko, gërëm ma ko, 30 secondes yi ci des nga wax ci njub.
Hey Kébé, bismillah.
Maa leen di sant di leen gërëm, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu defal leen tawfiix yéen ñëpp rek. Di nuyu borom live bi, di ziyaara abi Habibullah, nga xam ne moom taxawal diine rek ko fi nekk. Bam fi ñëwee ba léegi, lépp luy soxali lislaam, dimbale jàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la fi nekke. Donte du yomb nag, waaye nag loolu defe naa moom xam na ko. Saxaaba yi loolu leen doon jàngalaat jànkuwante. Li ma fi dégg bari na, comme 3 minutes mënoo ci wax lu ci bëgg a wax yëpp. Tagg ji sëñ Ali, wax ci waxi dof du gaaw, day tuuti. Waaye li may fi may tàmbalee di wax sëñ Ali mu lebal ma tagg bi rek, ma ñëw ci leneen bi, comme 3 minutes lañ am. Mooy gis nga caaxaan sëñ bi nañ ko ba te delloo suñu bopp si njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te di bàyyi njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko yàq, di jël ay adilla di ko teg ko ci place bi nga xam ne nii amul fa place. Loolu foog nit ñi ba ko lay ay caaxaan wala lay loo xam ne dëppoowut ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg a seetal sa bopp wala ngir bëgg a daganal li nga xam ne soo ko fekkoon ci buntab lislaam mu da nga fekk su baaxoon ci buntab lislaam, borom xam-xam yi dañ ko daganal bu yàgg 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 yàgg. Jël bidaa yooyu bëgg ko leel ci diina, nga xam ne ça rien à voir ak adilla yu ngeen di indi di ko askanalee njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sukkandiku si seen yuñ jàppee ne ay caaxaan la. Loolu nit ñi war nañ ko ba. Lu tax mooy amuñ benn adilla boo xam ne dafay jógee si njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam buy wane ne lépp loo xam ne ñi ngi koy def ci ñu waxtu wi nga xam ne rawatina lu jot événement bi jege si jamono ji nga xam ne ñëpp a ngi koy waxtaanee, ñu tuddee ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñii tuddee ko yeneeni tur, am kuréel yu koy def ci réew mi ak biti réew ak feneen ak feneen, jàpp ne njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu amul. Yàgg naay defee nag ay doomu aadama yu ci wax, ñu indi ab dalil boo xam ne dafay nekk dalilun saxiixun sarix doo xam ne dafay jógee si yaa njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na lii. Waxuma ab dalil boo xam ne nag da ngay jël sukkandiku coqati fele coqati fele daal di def naan soo ko xiyaasee lii la lay jox. Déedéet, l'islam tëddeewul noonu. Gis nga bidaa, bidaa lay nekk. Tey bidaa doomu aadama mënu see jaamu Yàlla. Moo tax Ibnu Omar waxam joojee ba waxee ne kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fitna wa in yaran xatta wa in yara nnaasa xasana wa in yaraha nnaasa xasana aw kama qaala. Donte nit ñi gis nañ ne daa rafet sax, mënta rafet. Moo tax bidaa xaaj yi suñ ci ñëwee da ngay gis ne lu ciy dagan ci lislaam mooy lu nit ñi di pratique nga xam ne day jëriñ doomu aadama ci mbiram du nag nangam, kooku rek nga siy jàppe lu mën a jege. Moo tax imaamu Shaatibi da daan wax sax soo demee ci nu muy tuddee bidaatul idaafi, lii moo indi bidaatul idaafi, nga xam ne maanaam dolleeku dara ci mbir yi askanalee ko njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam si say xiyaasi bopp, teg ko ci xel te mu uuteeg njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Da ngay gis ne loolu dafa bari suñ jamono ji. Tey suñ ne waa yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf doon, ñu ne yonent bi da doon def xew-xew bii nga xam ne daa jege si réew mi, nit ñi di ko def, Événement bi ñu ne yonent bi daf ko doon def, ñu ne luy dalil, ñu ne danaan ren di lañ ciy def ak lekk gi naan yonent bi ren di.
Kii Kebe, dogguma la, waaye waxtu, wax dëgg Yàlla, waxtu wa jeex na. Yaa ngi commencé 19 heures 3 4 5 6 7, yow am nga 4 minutes, may naa la ci buuñaa benn minute. Léegi Kebe, incha Allah, yow yaay debal sa mbokk yi wala Habiballah, ndax gàmmu amut. Yow yaay dàq wala Habiballah mooy dàq? Dañuy def débat moom, incha Allah. Waaye yow sax sa mbokk yi Habiballah lañ.
Nag si un minute bi ma tëjee foofu.
Lé Am na lu gën a neex, am na lu gën a neex.
non, fi ñu ko dogee.
Man yow laay jox nga organiser débat bi, yow laay jox nga modéré. Léegi mbokk yi, defe naa Habiballah moo leen di.
Lu muy teg?
Mu ne.
Li mu laaj ci français ne ça rien à voir, loolu lu muy teg loolu?
Soo ma laajatee xam, soo ma ko laajatee xam ne yow muy nit ak tubaab di ma laaj yëfi tubaab.
Ah voilà, am na ko joxe Habiballah, am na ko joxe sax benn xalaat, maanaam boor bu nekk ñaari nit lay am ci débat bi, ñaari nit, mas naa mas naa. Kon fee Seydi Aline ak Khalilou Rahman ñoo fay débat. Comme fii Kébé moom ab débat képp la bëgg, incha Allahu rabbi, moom mooy ànd ak Habiballah. Che léegi borom panel bi moo koy modérel boppam. Man dama vide 5% laa am. Kon borom panel, yaa ngi may dégg?
Waa, ñu ngi lay dégg, damaa génn sànq waaye ñëwaat na.
Waa léegi kon modérelal sa bopp sa débat. Gars yi dañuy débat ci li nga xam ne moo di gàmmu, ñaar ñaar lay doon nag. Fii defe naa Habiballah moo fi nekk ak Kebe, ñoom ñooy dàq gàmmu. Ñee defe naa selon li nekk ci commentaire yi mooy Khalilu Rahman ak mbokk mi di Seydi Aline. Mi ngi noonu daal, incha Allah. Léegi nag am nga droit, par exemple, ku nekk nga jox ko 10 minutes. 10 minutes yi, bu kenn waxee 5 minutes, war naa mën a jox mbokkam wax yeneen 5 minutes yi, après ñu jox keneen. Yaakaar naa loolu mën naa nekk bu fekkente ne ñoom ñaar ñëpp d'accord nañ ko daal. Xalil, bu dee loolu d'accord ngeen ko yéen ak Habiballah, su fekkee d'accord ne ko ngeen xool li ngeen d'accord daal.
Est-ce que maanaam comme ça mu doon débat ñeent?
Waa, ñaar ñaar mën naa nekk, parce que Kébé mii moom daa bëgg a débat moom.
Waaw.
Benn benn du gën, benn benn mooy taxe de, yaakaar naa.
Moo gën benn benn moo
benn benn ay te kon nañ ko.
Waaye nekk fii di waar nit ñi naan leen ay xaw ma lan, bàyyi leen ay.
Habiballah, benn benn nga bëgg wala ñaar ñaar, Habiballah?
Benn benn wala ñaar ñaar, lu ci mënti am na équilibré rek, man mooy sama sart.
Waa, na équilibré. Non, ñaar ñaar tamit Rafiq jàpp naa war naa mën nekk de. Da nga koy da nga jox ku nekk 10 minutes, 10 minutes nag ñaari équipe yi ñoom ñoo koy bokk.
Kii lañ
Fi mu ne nii boo joxee suufiyanke yi 10 minutes, bu neexee Xalilu Rahman mu bàyyi 10 minutes yépp ak Seydi Aline mu wax ko. Bu ko neexee bu Seydi Aline waxee 7 minutes jox ko mu àggale ko. Ñoom daal ñooy xool ci seen biir nu ñuy rayee seeni 10 minutes, incha Allah. 10 10, yaakaar naa noonu baax na. Léegi yow borom débat bi, yow sax damaa xalaatoon sax Xaadim Samb, yow nga kii ko. Xaadim Samb laa xalaatoon moom modéré ko moom, parce que commande la.
Man dama bariwul.
Ah, bariwul. Kon na ko borom live, kon borom live kii ko.
Sëñ Sall, dama mën a jàppal temps.
Non, temps yi da nga koo mën a xool sa téléphone boobu noonu.
Li ma dese bariwul, mais mën naa am damay déplacé wu, mais mën naa am maa ngi ñëwaat après. Mën naa am bu ma ñëwaatee fekk muy kii. Na ko Xaadim Sylla jàppal.
Xaadim Sylla, waaw, Xaadim Sylla.
Xaadim Sylla.
Léegi 10 10 la, dégg nga.
Ay te kon baax na, doxal leen. Léegi kon xam Cheikh Habib, yow kàddu gaa ngoog, bismillah, jëlal sa panel.
D'accord.
Est-ce que mais et il reste combien de à faire? Ou bien c'est fini? Bon, aujourd'hui, il n'y avait pas beaucoup de travail par rapport aux autres jours.
Kii wax na dëgg de, kii ci commentaire bi ultimate boobu ba tey mi ngi suuf laa amul parole. Ultimate, est-ce que doo wax ba pare gars yi soog a commencé? Yàgg nga fi de.
Est-ce que ñun ñaar ñëpp, ñaari côté yëpp du leen boole dugal ci poubelle ba?
Waaw, gars yi kay moom la ñu ultimate moom rek la ñu war a jox moom tamit mu sànni ci kàddoom.
Waa léegi si Sall.
Ay waa, doxalal Habib, bismillah.
Léegi kon ginnaaw mbir mi.
Descendre en bas ou bien il reste ici pour quelque temps?
Ñiy saxal ne gàmm dañ ko war a def, ñoom ñoo njëkk a wax, incha Allah, bu ko defee ñuy daj.
Waa kay, xanaa ma jël 2 minutes après ma jox sama sëriñ mu yaatal, parce que moom wax dëgg sax mooy kilifa gi. Li may njëkk a wax, gàmmu aw weer la, weer olof mooy wax tamxarit, digg gàmmu, gàmmu mooy weeru mars.
Arab di wax muharram, safar, rabiul awal, tamxarit, diggu gàmmu, gàmmu rek, gàmmu rakkaati gàmmu, maamu koor, ndey koor, baraxul koor, kori, digg tabaski, tabaski. Kon weer la, tur wi amut importance. Ma ngi mel ni ñu naan dañuy mars. Xam nga mois de mars moom aw weer, loolu mooy lan? Mais qu'est-ce qu'on fait? Quel lan la ñuy def ci biir? Mooy dañuy dajaloo di feeñal suñ mbégte ci gane gi sallallahu alayhi wa sallam feeñ, Yàlla xéewal gim ñu xéewalee ku tedd kii di sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dañ cee amub xadis moo nekk nii. Saxaaba yi ñoo toog, yonent bi fekk leen ne leen: "Ana leen lu tax ngeen toog?" Dégg ngeen, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaraja ala xalqatin yaani min ashaabihi fa xaala: ma ajlasakum? Ana lu tax ngeen dajaloo toog fii? Sëñ bi dajaloo la toog, dajaloo toog. Xaalu jalas naa nadxullaaha, tudd Yàlla, wa naxmaduhu, di sant Yàlla. Lu tax? Ala ma hadaana li diinihi, ci lim ñu def ay jullit, gindi ñu, wa man naa lay naa bika, mu xéewalee ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye salala dimbale leen ñu, lii sunna la wala du sunna? Dañoo toog di tudd Yàlla, di ko sant ci xéewal gi mu ñu xéewale sallallahu alayhi wa sallam. Ñun de loolu la ñuy def. Lii nag moom xadis bi gisoon naa ñëwoo ci, moo tax ma indiwaat ko, tàmbalee ko. Yonent bi waat loo leen ne leen: "Waat leen a allahi ma ajlasakum ila zalika?" Ñu ne ko: "Wallahi ma ajlasana ila zalika." Mu ne leen: "Jibril, yéen Yàlla ma ngay kontaan ci yéen." Dégg ngeen, Yàlla ma ngay puukrew, inna Allaha yubaahi bikumul malaykata. Ginnaaw nag aw nit wu dajaloo woo xam ne nii yonent bi sax yëgut woon la ñuy def. Yonent bi Jibril la ko xibaar ne am na gaa yi toog fee, Yàlla moom kontaan na moom. Avant ngay ñëw di iqraar mbir mi sax, di ko saxal, muy nekk sunu taqrir yee, moom Yàlla moom saxal la ko moom ba ciy kontaan, joxe ci di ci puukrewu. Sunanu Nasaa'i 5441. Kon benn ngi noonu. Léegi ginnaaw ba lii saxee, kon dajaloo di sant Yàlla ci xéewal gi mu la xéewal yonent bi sax na. Ndax war nañ ko wutal bis? Kan moo ko tere? Ndax saxaaba yi, comme ni ma ko waxee léegi, Buxaari 70, Abdullah Ibnu Omar, Ibnu Mas'ud moom dafa tànnoon alxames wutal ko bis di ci def jaamu Yàlla goo xam ne nii mooy jàngale. Fa zakkir, kaana yu zakkiru naasa, dégg nga, fii kulli xamisin, ci bépp alxames. Léegi yonent bi kañ la mas a tànn alxames? Parce que dafa bañ gaa yi découragé. Kon kay loolu moo ñuy wane ne saxaaba yi ñoom dégguñu woon comme li ngeen dégg ne jaamu Yàlla waree su ko wutal bis. Ak wérdu Ibnu Taymiya moo waxoon léegi ne fajar la ko joxe. Ñaar yooyu rek wane na ne kon dajaloo di sant Yàlla ci xéewal gi mu ñu xéewal yonent bi sax na, te ñun moom la ñuy def guddi gàmm. Léegi ndax war nañ koo def du le 12 rabiul awal? Ñun ñoo ko tànn parce que dañoo gis ne saxaaba yi doon nañ tànn bis di ci def ak jaamu Yàlla. Yonent bi fekk na yow ma Asura, yahuud yi nga xam ne duñ ay jullit sax di woor, mu ne leen gënu leen ñoo yey woor ko, digle ñu koy woor. Loolu tamit moo ci Sahih Buxaari. Kon kan moo ne jaamu Yàlla waree su ko wutal bis? Il faut ngeen dimbali ñu ci loolu, maanaam li ngeen di tere génn ñu fii lañ ko teree. Ma li ci des maa ngi koy bàyyee sama sëriñ Seydi Aliou, incha Allah mu ñëw.
Fi nga kay daanaka damay binaa ci li Ibra doon wax rek ci hadis bi mu doon sànq bi muy tëj lay binaay continue. Mooy boo demee Sahih Bukhari, hadis 3397, mooy 3397. Càllale bi: xaddathana Ali Ibnu Abdillahi, xaddathana Sufyan, xaddathana Ayub as-Saxtiyaaniyu an ibni Saïd ibni Jubair an abihi an ibni Abbasin radiallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam lamma qadima almadinata wajadahum yasumuuna yawman, yaani ashura, fa qaalu: hada yawmun azimun wa huwa yawmun najja allahu afwan fihi Muusa wa aghraqa ala Firawna, fa saama Muusa shukran lillahi, fa qaal: ana awla bi Muusa minhu, fa saamahu wa amara bi siyaamihi. Li ñu bëgg binaa ci xadis bi nag, lan moo tax ñu indi ko? Mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy weddi gàmmu ak ñi koy saxal yépp dëppoo nañ ci benn mbir, mooy yonent bi dañ ko war a waxtaanee. Ñiy weddi gàmmu ak ñi koy saxal ñëpp dëppoo nañ ci benn mbir, mooy ay nit yu dajale joxe ay lekk ngir Yàlla rek tax, amul kenn ku jàpp ci ñoom ñu ne lu xaram la. Ñi koy saxal ak ñi koy weddi yépp dëppoo nañ ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay xasaayit dafa dagan, bal toog di jàng xasaayit yooyu noonu di def ay am daax jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñiy saxal gàmmu ak ñi koy weddi ñëpp dëppoo nañ ci. Kon fan la problème bi nekk? Mooy ndax loolu mënees na ko utal bés boo xam ne dañ ko ci yaatal mu gën a yaatu.
Maanaam bés bu ràññeeku. Loolu tax ñu indi xadis bi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina, dafa fekk gaa ñu doon woor bésu Tamxarit, Ashura. Ñu ne ko bés bi de bés bu màgg la, ndax bés la boo xam ne Yàlla ci la musal Muusa, daal di labal waa kër Firawna ca ndox ma. Muusa daal di ko woor shukran lillahi. Muusa daal di ko woor shukran lillahi. Foofu itam léeg-léeg ñu indi la xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu daan oor yowmul xamis ak wala altine. Ñu laaj ko lan moo tax, mu ne bés la boo xam ne ci laa juddu. Am na ñu naan loolu daf koo wax, waaye firiwul ne juddu gi moo tax muy woor. Waaye am na benn xarina bu koy dëggal, muy loo xam ne dafay wane ne ab jaamu Yàlla nit mën na koo def ngir sant Yàlla ci xéwal gum ko defal. Muusa def na ko fii, fa saama, mu daal di woor Muusa, yonent Yàlla Muusa. Lan moo tax mu woor? Shukran, ngir sant, lillaahi, ñeel Yàlla. Biñ ko waxee loolu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ci teg mooy jumla ji: ana awla bi Muusa minhum. Ñii ne di woor bés bii ngir xewal gi Yàlla mayoon Muusa, Muusa ooroon ko, man maa leen gën a yell ci Muusa. Fa saamahu wa amara bi siyaamihi. Yonent bi daal di commencé di oor bés boobu, di digle itam ne bés boobu jotee nañ ko woor. Bés boobu lan moo tax yonent bi tànn ko at mu nekk, mu tànn ci bés boobu di ko woor, joxe ndigal ne nañ ko woor? Parce que dañ ne ko bés bi la ci Yàlla muccaloon Isa Muusa, ci la ko defaloon nangam, ci la ko defaloon nangam, ci la ko defaloon nangam. Donc ñun ñëpp dëppoon nañ ne yonentu Yàlla Muhammad moo gën a foor junne yonentu Yàlla Muusa. Benn li yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi moo gën junne lu yonentu Yàlla Muusa indi. Kon bu fekkee ne war nañoo sant Yàlla ngir xéwal gu Yàlla defal Muusa, sant googu war nañ koo sant junneem ngir xewal gu ñu Yàlla xewalal, muy xewal ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te xadis bi ma indi léegi wax naa ko, aaya bi ma indi laay wax, afwan: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi bi dalika falyafraxu. Ñaari mbir yi Yàlla moo ne dañ koy kontaanee, mooy lan? Ngëneelu Yàlla ak yërmande Yàlla. Te yërmande Yàlla, wax naa léegi ne ki ci jiitu mooy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla ne ko: wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yónniwuma la lu dul ne nga nekk rahma. Rahma mooy yërmande. Pour kan? Lil aalamiina. Kan mooy aalam? Boroom xam-xam ne aalam lépp lu dul Yàlla rek ci aalam la bokk. Yàlla ne yonantu bi: yow, lépp lu dul man rek dama laa yónni nga nekk yërmande ñeel ko. Léegi yërmande googu Yàlla jox ñu ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun buñ santee Yàlla ci bés boobu, dañoo def loo xam ne sunna la. Naka la nekkee sunna? Jàng nañ ci xadis yu wér, yonantu bi da daan naafila ba ay tànkam di néewi, mu xiif ba du am lum lekk. Ci niñ ko nettalee ci riwaayaat yi, wax nañ ne da daan jël ay xeer di takk biiram bi pour mën a taxaw jaamu Yàlla, xas ba ni riwaaya yi ñëwee. Ñu laaj ko ne ko: lan moo tax ngay daj coono bii ci jaamu Yàlla, te Yàlla nee na la inna fataxnaa laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara, ba mu jeex? Yonent bi daf cee teg ne: afala akunu abdan shakuran? Kanaa du ma nekk jaam buy sant Yàlla? Ñu ne ko: kon nooy sante Yàlla? Mooy yokk samay jaamu Yàlla. Ngir lan? Ngir sant Yàlla ci ay xéwalam. Kon jaam bi di sant Yàlla ci xéwal gu ko Yàlla def, di ko cant cant ak ibaada, loolu lu sax la, lu wér la, te loolu mooy jëfi gàmmu. Tey boo ñëwee bésu gàmmu, dëkk boo mënti dem, jàng alquran, tagg yonantu bi, leexale ay ñam ngir Yàlla, bu guddi jotee ñu waxtaanee siira yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi yaa xëyti, dama la bëgg laaj yii nii ñuy def, yii ñuy def ci gàmmu yii, génneel ma ci benn ne ma bii moo tax gàmmu xaram. Nee ma rek lii. Loolu laay tëjee question boobu. Question bi may tëjee mooy nañ ma wax ne ma lii moo tax gàmmu xaram wala lii moo tax gàmmu nekk bidaa. Loolu rek laa soxla, nañ ne ma lii moo tax ndax.
Te Seydi Ali, man laaj bi ma ciy teg moom mooy xadis bi ma teg, ndax ñun war nañ koo def wala saxaaba yi doo nga ko jagoo dajaloo di feeñal seen mbégte ci maanaam Yàlla xéewal gi mu leen xéewale yónnent bi? Il faut ngeen tontu ci xadis bi ma taf, mat na 10 minutes.
10 minutes mat naa. Ma ne ko daa mel ne 10 minutes mat naa. Léegi kon dañuy jox waa ahlu sunnati wal jamaa, waa ahlu sunna wal jamaa. Bisimilah. Kon sëñ Habiballah ak sëriñ ke. Léegi li gën a neexal débat bi nag mooy comme ñoom li ñu wax, bu ngeen ko mën a fekkee nota ngeen ko, di ngeen ciy ñëw carrément, incha Allah. Bisimilah Habiballah, bu tàmbalee nga dégg.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Maanaam ñoom dañuy jëf ba pare di wut dalil, moo tax affaire bi di compliqué. Xam nga différence entre ki nga xamante ni dafa gis dalil ni ah ok, kon lii mën nañ ci sukkandiku pour def nangam, bokkul ak koo xamante ni dafa def ba pare dem di wuti dalil. Loolu tax toujours man la buy wuti dalil day def lu ñuy wax conformisme. Moo tax ngay gis ni la muy wut, la muy fa muy jafandu, da koy jéem a adapté, mais du nekk toujours ci contexte bi. Foog mu génne ko ci contexte bi pour mën nekk mu mën a jàpp ne lii ab layam la. Maanaam
Xaadim si la temps bi, Xaadim si la temps bi, Xaadim si la.
Waa, temps bi na doxal. Waa, damay woote nii ci téléphone bi, mais temps baa ngi dem.
Ah, mi ngi dem. Waaw, baax na, waaw.
Maanaam d'abord damay ñëw rebondir ci am ndaax yi, may confirmer que ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ndaax yi ñu ko doon defal yépp, c'est pour répondre lañ ko doon wax ci lu ñaaw, contrepartie la woon. Indi na xadis Abbas, waaye waxul ni Abbas yéeféer la woon. Ngeen baal ma ci kàddu gi, ndax léegi moom ku baax la, ndax sang la, waaye laata dafa nekkoon, bokk na sax Badr, maanaam di xeex jullit yi. Dafa am ñoo xam dañu am seen jaar-jaar yoo xamante ni dañ doon lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko xeex, toog ak waa Màkka, nekk ak ñiy saaga ña. Ñooñu bu ñu ñëwee tuub, dafay yell ci ñoom, ku leen ko def duñ ko tere, mooy ñu def loo xamante ni day remplacer ñoom lañ doon def. Mooy la ma tontu woon Sida Ali ca xadis ba mu indi, wér na, d'accord na, waaye génnewul suñu siyaaq. Muy benn. Léegi li may wax rek moom mooy saxaaba yi nag toog laa la wax, dajaloo daal di ni tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu baax la. Aca bismillah, Aboubacar tàmbaleel. Aboubacar waaw, moom sallallahu alayhi wasallam gën ngi mindeef, moo wax loo garab ga, moo doxloo garab ga, moo wax loo mbëtt ba, ku nekk di tagg, di wax, di wax. Omar jël, mani la loolu du sunna, loolu du sunna. Muy benn. Donc contexte ba tey yéen génnu leen fa. Ñaareel bi mooy tamit kenn waxul ni wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baaxul. Ñun suñ ko waxee rek, kon ñun dañuy contredire suñu bopp, ndax ñun dañuy toog di waxtaan si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun dañuy ñëw waxtaan ni dañu bëgg daje waxtaan si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ni ban jour ngeen moo leen arrangé? Du ñu jàpp bés, parce que bés boobu bésu jagle la. Kii ni non, non, man samedi bi baax na de. Non, non, samedi bi baaxul. Non, kii ni dimanche. Ñu xool, ñu ni non, dimanche dina baax, nañ ko organiser. Ñu woo kenn, ñu toog, ñu ni dañuy waxtaan si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngale ay jaar-jaaram. Mais man invité nañ ma man pour ma waxtaan si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dañ leen wax ni loolu dañ koy def, baax na, mais lañ leen di reprocher foog ngeen xam ko. Xam nga toujours bidaa principe la. Principe bi mooy yow da ngay ñëw def ko ci anam boo xamante ni amoo ci ndigal. Yow nag da ngay rester toujours ci jëf bi naan lii pourtant bonul. Toujours li may wax moom mooy nit ñi bu ñu leen di reprocher bidaa, du ñu comprendre sax lan moo tax, lan lañ leen di reprocher. Da nga mel ni yow nga am sa doom, ngeen ko demal jëndal ma banaana, jox ko ay instruction, mu dem jënd këriñ. Bu mu jëndee këriñ, nga ñëw ni ko mais yow li nga def nii mooy lan? Mun la noo papa, këriñ baax na, mën nga si boyal, mën nga si togg, et cetera. Moom dafa xamul sax li ñu koy reprocher. Maanaam yéen da ngeen comprendre lex sax li ñuy wax. Saa yi leen waxee dara rek, da ngeen dem dellu ci yax bu njëkk ba naan waaw, lii julli ci yonent bi la, lii laa ilaha illallah la. Bidaa ak loolu jotewuñ dara. Da ngeen koy defee ci anam boo xamante ni anam bi baaxul. Beneen bi moom mooy da ngay xool rek aaya bi mu indi naan qul bi fadlillahi wa rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Dama lay expliquer aaya boobu nga comprendre ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw Madina, fekk ansaar yi avant ñuy nekk jullit, ñoom dañ daan feete, mais lu ñu daan feete, feete àdduna la, maanaam naataange, tàndarma yi ñor naak yooyu ñu koy feete. Yonent saa sam daan leen Yàlla daf leen ko changel ñaari feet yu gën, jox leen tabaski ak korite.
Léegi Tabaski ak Korité bi ñu ñëwee, lan la fa Yàlla jàngale? Yàlla dafa jàngale ni jullit yi dañu war a changer gis-gis, ndax yéeféer yi yaalamuuna zahiran min alxayaati dunia wa hum an il axirati hum gaafiluun. Yéeféer yi lan la ñuy feete? Almaddiyaat, maanaam mbiru àdduna. Ñoom loolu la ñuy feete. Moo tax mu ni leen déedéet, fadlullahi moom mooy lan? Mooy li nga xamante ni yéen yéeféer yi, yéen ñëpp ay nit ngeen, yéen a ngi lekk, yéen a ngi naan, et cetera. Waaye am na loo xamante ni moom la leen Yàlla gënalee. Lan la Yàlla gënalee jullit yi? Mooy diine Islaam. Loolu la leen Yàlla gënalee. Yàlla tànn yi nga xamante ni moom la leen jox yu si gën a màgg, mu ni leen yii dee leen ko feete. Fa bi zalika fal yafraxu huwa xayrun mimma yajmaan. Maanaam moo gën nit ñi la ñuy dajale di ko puukarewoo, di ko feete. Soo gisee ay nit di feete ay mbiru àdduna, yéen feete leen diine, ndax xéewal gënu koo màgg. Ñu ne leen ok, Korite da ngeen di woor ba woor bi jeex ngeen feete ko, lii ngeen di war a feete. Fa bi zalika fal yafraxu wa li tukmilu l iddata wa li tukabbiru llaha ala ma hadaakum wa laallakum tashkurun. Ñu ne leen Tabaski, Yàlla jox na leen xéewalu aj Makka, ngeen aj Màkka ba mu jeex, ay xéewal bu màgg mii nag feete leen ko, ndax Yàlla yéen xeetu yonent Yàlla Muhammad la leen jox ngeen. Loolu mooy ngëneel bi, loolu mooy yërmande bi, pas yërmande boo xamante ni yéeféer beeg jullit bi ñoo si yem, am oto, lekk, naan, et cetera, am kër. Non, non, yooyu huwa xayrun mimmaa yajmaun. Loolu bàyyi leen ñoom seen considération yooyu. Beneen feet bi moom mooy àjjuma, nga julli semaine bi yépp, nga feete ko ci benn jour. Azaka rek ci ponk lislaam yi, nga gis ni foofu feete wuñ ko. Pourquoi? Parce que azaka dafa dajewul yépp ci benn jamono ñu koy defandoo, dajewul ci jamono. Ndax man mën naa sama xawlu mën na mat weer bi, Ibra Faati xawla mat fa weer bële, Seydi Ali xawla mat beneen weer bi. Donc azaka day génn saa su ne, mënuñu ko jàppal kii boo xamante ni uma bi dañ ciy daje. Donc ci ponk yi la Yàlla tëgg daal di définir islam. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, pour wax leen dëgg-dëgg xéewal Yàlla bu jullit bi war a considérer mooy loolu. Donc yéen saa sam dafa ñëw pour changer suñu perception. Muy benn. Yéen ngeen ñëw déjà la moo leen wan ni xadis bi ngay wax ni, aaya bi ngay wax noonu, da nga koy jéem a layee après yow bi nga jëfee ba pare. Xam nga la moo la koy wan? Mooy yow boo ñëwee nga ni qul bi fadlillahi wa rahmatihi, ba pare nga ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kon lan moo tax yéen fetewu leen yéen saa sam date bi ko Yàlla tànn pour yónni ko? Parce que yow wa ma arsalnaaka wax, yow xoolal, waxul wa ma awjatnaaka de, comprendre nga? Waxul juddoom de, dafa ni maa la yónni. Donc bu fekkoon xadis bi, bu fekkoon aaya bi mooy dalil sax da ngeen kon dañu ok, bés bi nga xamante ni moom la Yàlla tànn yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yónni ko, kon bés boobu la ñuy fete, parce que wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin mooy benn. Ñaareel bi tamit mooy alamin ni nga ko firee du noonu, parce que alamin dafa bëri ay signification, mais contexte bu Yàlla naan wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, nit ak jinne la si jublu, mais jubluwu si yow ni nga ko yaatalee. Li tax moom mooy alamin dafay signifier lu bëri ci Alquran. Qaalu awalam nanhaka anil alamin. Bi ko waa xawmu Luut di wax yonent Yàlla Luut, lan lañ si jublu woon? Ñin ñi lañ si jublu woon, maanaam terewuñ la woon nga fi accueillir ay nit. Alamin, xoolal foofu lu muy signifier. Yéen saa sam yónni wuñ ko ci ay beneen monde bu dul àdduna bii, maanaam yónni wuñ ko ci planète Mars ba nga naan raxma foofu la, yónni wuñ ko ci Jupiter, yónni wuñ ko ci asamaan juróom-ñaar, et cetera, et cetera. Fii lañ ko yónni. Donc aalam bi foofu lañ ci jublu mooy jinne ak nit. Léegi nag bu fekkee nag yeneen pas-pas yi lu nga xamante ni ay waaw, bëgguma dugg sax ci débat boobu nga xamante ni yoon saa sam dañ koy jox beneen mandarga boo xamante ni maanaam dafay am xulu ci kiiwam. Loolu nag ñooñ moom dañuy jàpp ni yonent Yàlla Muhammad moom beneen dimension la. Waaye ñun li ñu xam sharia ak jàngal ko moom mooy Yàlla yónni ko, yónni na ko ci jinne ak nit. Loolu mooy alamin. Mu doon yërmande. Pourquoi? Parce que daf leen di jàngal loo xamante ni moo leen di jëlee ci safara dugal leen ci àjjana. Kon kooku yërmande la pour alam bi. Alamin bi mooy fii ñu nekk. Léegi nag yi adilla yi ngeen jël di ko utiliser bëgg layal gàmmu, encore une fois moom mooy bépp bu ngeen si jël rek wàccewu leen ko ci contexte am. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, cant bi nga xamante ni ñëpp xam na ni Yàlla da ngay def di ko sant, sant boobu Yàlla daf ko définiral. Wax naa ne lan moo tax xare Badar, kon xare Badar, yoon saa sam lan la wax?
Allahuma in tahlik hadihi al isaba fa innaka lan tu'bad ba'da al yawm. Yàlla maag sama saxaaba yi tey bu ñu reyee doo kenn dootu la jaamu, maanaam ay yéeféer rek fi nekk, diine sa diine bi day fay. Aha, donc jour boobu Yàlla dimbale leen, ah, walaqad nasarakumullahu bi badrin, Yàlla dimbale leen, jàppale leen ba ñu réussir. Lan moo tax kon yow yonent saa sallam jëlul jour Badr boobu naan da ciy def, da koy jagleel jaamu Yàlla? Kon nag yonent saa sallam moom Yàlla dafa ni ko na topp maa yuuxaa ilayhi, yow li ma la wax yu na nga koy topp. Da yonent saa sallam da daan topp, moom ci boppam da daan topp ay wax yu. Kon nag yonent saa sallam daawul ñëw rek def jëfi boppam tegu ko fenn. Ah, in alayka illa al balaaxul mubiin la ko Yàlla wax. Kon nag mu la leen ñëw gis lu yonent saa sallam gisul, ngeen créé ay affaires yu bees naan gis nañ ko te pourtant yonent saa sallam gis ko.
Tayib.
Maa ngi lay bind naa la del may sa aqi bi.
Léegi loolu moom mi ngi àgg ci ñoom. Léegi kon suufiyanke yi la ñuy jox incha allah.
Waaw kay, léegi bu ngeen seetloo ñun suufiyanke yi ñi Abibulaa di wooye waa ahlu sunna wax nañ ba mu jeex, ñun indi nañ Buxaari, indi nañ ay hadis taf liir daal ne lii mooy suñ daje. Waaye moom daal wax na fi ba wax jeex, delloo wuñu ci dara. Dañ laa laaj ab laaj, dañ ne saxaaba yi dañoo toog ne dañuy sant Yàlla ci xéewal gi mu leen xéewale yonent bi. Yow yaa ngi wax ne dañoo war a jël biñ ko yónnee ni maanaam jamono bi ñu koy kan lañ yónni yonent bi. Yonent bi moo wax ci xadis, boo demee ci silsila ahadis as saxiix bu Alwaani, nee na kutibtu nabiyan wa aadamu bayna ruuxi wal jasadi. Bi may nekk yónneen, Aadama mu ngi ci diggante ruu ak yaram. Mas naa ko fay wax nag, am ku koy déggee neneen naan loolu maanaam ba Yàlla dogal mbind loolu mooy lan. Kutibtu nabiyan, dañ ma décrété ma nekk yónneen, te wa aadama booba maam Aadama bàyyi na ruuxi wal jasadi. Loolu mooy jamono xaw ma fan. Kon li nga doon wax léegi ci yónnent bi yow xamoo ko, naan jamono ci diw diw ak diw lañ ko yónni, te incha allah su ma paree tuuti ba jox sëñ bi.
Seen temps, ana seen temps. Man su may wax rek ñu commencé naan temps bi, temps bi, temps bi, di ma suivre comme benn.
Kii da ngay taal sa caméra bi. Non, xaalis ma ngay taal sa caméra, wax na dëgg nag, sinon mën nañ cee def ay lëntal boo muy wala yow mi modérateur nga tafal ñu temps bi fii muy dem, mënees na koo def wala kii. Dégg nga, loolu benn dañ ne saxaaba yi dañoo dajaloo ñoom di sant Yàlla. Loolu nga ñu waroon a wax ne loolu saxaaba yi bañ koy def lii moo taxoon yonent bi fekk leen fi jox leen ci ay ngëneel. Xadis boobu da nga ko fee bàyyi. Ñun biñ saxalee loolu ne ginnaaw kon saxaaba yi def nañ loolu, dajaloo di feeñal seen mbégte ci xéewal gi leen Yàlla xéewale yonent bi. Léegi problème bi mooy ndax war nañoo jàpp chaque 12 fan ci rabiul awal di ko ci def. Ñun ñu ne waaw, man ma joxe dalil ci Buxaari numéro 70, Abdullah ibn Mas'ud def lu yonent bi musta def parce que dafa bañ gaa yi découragé taalibe yi, mu ne damay tànn chaque jeudi di ci jàngale. Kan moo ko def loo? Joxewaat beneen dalil ci borom xam-xam yi, Ibnu Taymiya joxe aw wird chaque fajar 40 fois. Sëñ bi jàppale leen ñu ngeen indi ñu ne ñu lii du bidaa parce que nangam ji moo tax. Bu ko defee waxtaan yi foofu lay neexee sëriñ bi, parce que ñun dañoo am yeneen yu ñu war a indiwaat, parce que man yor naa yeneen yooyu, dama ko doon salaamaaleykum la rek, jàmm sant bi ñëwagul. Beneen bi si daal màggal yonent bi, Yàlla moo ñu ko digal ci alxuraan, ndax aay boobu di wax walladina amanu bihi ba fam yam, dama koo jàpp gut, bëgguma wax juum, waaye wan na wa tuwaqiruhu wa tuhaz. Waaw, boo demee ci Abdullah ibn Abbas, wa tuhazimuhu ak tanzim la ko firee. Kon Yàlla moo ñu digal ñu màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii daal après nga génneel ma aaya boobu incha allah. Ginnaaw dañ koo war a gëm, wa tuwaqiruhu ngeen defal ko tawxiir, te loolu lépp al ijlaal lay teg ak tanzim. Lan moo tax ñëwu leen ci loolu? C'est que bu dee ay wax rek, maanaam ku nekk détaillé ni xam-xam du génn. Dañ ne dañ fay indi ab hadis bu saxaaba yi toogee di feeñal seen mbégte ci xéewal gi leen xéewal Yàlla xéewale yonent bi. Ñun guddi gàmmu loolu la ñuy def. Kan moo ñu ko mën a tere? Nge problème bi mën a am kay mooy ngeen ne waru leen ko jàppal bis, te jàppal bis bi ci lañ indi ab dalil, mooy Buxaari numéro 70, Abdullah ibn Mas'ud daa jàppal bis ak jaamu Yàlla te yonent bi musu koo def.
S'il vous plaît, da ngeen di ñëw ci lii ak werde yi nga xam ne seen sëriñ joxe na ko, ne ku koy def 40 fois sa xol du dee, joxe ci ay ngëneel, te yonent bi daan ñaan Yàlla rabbana laa tuzigh xulubanaa. Xanaa moom xamutoon ne werde yi ku koy werde 40 fois sa xol du dee, ba muy ñaan la rabbana laa tuzigh xulubanaa ba'da iz hadaytana. S'il vous plaît, xam maanaam boo fi nekkee di wax nii rek te doo ñu delloo, maanaam da ngay dajje xadis yi ñuy teg. Boo ko dajjee nag, ñun ñu indiwaat yeneen, bu ko defee xam-xam génn. Mais problème bi mooy yow dañ la fee tegal ay wax, dajji woo ko. Kon Sidi Ali, ma bàyyee la li des ci minute yi, incha Allah. En attendant may wàcc nag dem kii indil ma aaya boobu, dama koy wax di ko yàq. Temps yi soxna see ñëw moo tax mënatuma wax dara lu baax.
Waaw, wane na ko, waaye li nga wax rek noonu la. Jërëjëf. Inna arsalnaaka shaahidan. Modérateur bi na dimbale ñu Fati ci kii ci.
Habibou nee na ngeen tapoter parce que live bi ñu ngi koy signalé.
Baal ma ci yore temps bi, na ko téye, ñu baal ma ci micro Khalil Rahman, xëy na dafa xaw a jàpp ak yooyu, mënu koo tëj.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.